Gis nga ko vidéo boobu mu ñëw sama kër tàllal ma loxo ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu ñëw ma ñaanal ko, mu ne moom bu jógee fenn mu nekk nit ku am kóllëre, mu ne du dem fenn, sama kër gii lay ñëw parce que tey ji mën naa ne man maa ko libéré ci baatin. Juge ak avocat yi ñoo ko libéré ci ay dossier parce que juge yi ko jàppoon daaw ak ñi ko jàpp ren ñoo bokk même lu ñu jàng.
Du benn.
Waaye nag am na peut-être li leen gëlëmaloon ba ci xabtal bi mu doon xabtalu ba jour jugement bi muy fëgg table yi.
Waaw.
Dañ ko xabtaloon. Moo tax Fallou dugg kaso bi bu ko deful woon day rey nit wala mu jam tàntaam te boobaa lay gën a ñaaw. Ma wax ko loolu, Fallou jël chiffre bi ma waxee le 27 muy datam, date bi mu juddoo.
Date bi mu juddoo.
Am ay chiffres yu mu jël bi ma ko adapté ci turu yaayam Faama. Def ko noonu xool ba ay mbir ma taxaw mu tolloog le 27 date de naissance am.
Ok.
Ma ne ko le 27 baax na, le 27 c'est le chiffre 9. Te àdduna bi chiffre 9 lay dox.
Ngay doxee.
Bu jëlaat 4 jëlaat 2, ma ne ko 2 kat baax na, ñaari tànk la. Da ngay dox 2 soo xewul, ma ne ko 2 baax na. Bi ma ko seetalee ba wax ko lépp li ci nekk, joxaat ko loo xam ne dama ko def ci ay feuille blanche, jox ko ko, joxe ay sarax, joxe ay mbir, ndax tey laa koy dëgganoon te ay nag ba ci le Fallou Fall ñàkk naa ci moom 3 millions et quelque.
Ci ñaanal ko rek.
Barke Seydina Mouhamed.
Ndeysaan.
Ndax yërëm ko, ku jurul doo yërëm. Ba gis xale bi 15 ans bu feebar am ay tolof tolof. Bi ma commencé génne sarax yi moom Fallou en personne ne ma moom mi ngi dal, mi ngi dal, jokkoon nañu prison, mu ne ma mi ngi dal par rapport ak ni mu meloon, dafa feebaroon, ni mu doon xabtaloo, ni mu doon meree, parce que xabtal bi ñu ko defoon la.
Ni mel woon.
Xam nga ñu lay jugé, jiñ la viol, ngay fëgg table yi di yuuxoog di kii. Yàlla def nag mu dal, ñi génnee glace ki di joxe sarax yi, ñëwoon naa ci kaamil yi, ñëwoon naa ci pigeon yi, 27 pigeon yi inaa anzal naa ko fii yëmbal. Gerte gi ñoom biñ ko njëkkee def dañoo juum, newoon naa leen gerte gi mënuma ko def, nañ ko def ak yeneen ak yeneen yi ma génnee, yéreem bi ñu génnee kaso, dàll yi, yeneen ak yeneen yu baree bari bari ak mbaxana yi, kurus yu weex yi, lépp luñ demee ñoom nag ñoo ko libéré. Waaye man de ma part maa ko libéré ci baatin ndax sarax yi baatin, ndax damaa xam sarax yuy génnee nit prison.
Ah bon, parce que bi mu génnee bi mu génnee ci yow la ñëw. Bi mu génnee ci yow la ñëw.
Waaw, bu mu génnee ci man la ñëw, te li ma ko conseillé maytuwul, defal nii, defal sa yaram balaa ñu laa xabtal jaxase la ak sénégalais yi.
Jëfee na ko.
Te loolu yépp mi ngi koy déglu, defar sa yaram, sangat yaramam. Te keroog sangu de li génn ci yaramam bi ci ay liggéey kenn xamul lu mu toll.
Ci yaram.
Ñëw na ba sama kër, ma sangu ko, génnee mauvais esprit yi, rab, jinne, seytaane, lépp lu ko ndaw si sànnoon.
Mhm. Mhm.
Te wax naa leen ko, nday ndaw si sëy ba day tas, te daw na dem na, te maa la ko wax moo papa ji duñu mujj.
Mhm.
Loolu nag Yàlla suñu borom moo ñu ko wan ci saa su ne. Keroog tamit gisaat naa benees ndaw,
Waaw. Waaw.
keroog wax naa ko benees ndaw boo xam ne xëy na après di ci yegg.
Mhm.
Mais nag lu ñu gis ci Fallou Fall loolu lañ ci gis am yërmande. Billaahi wallaahi génneel naa ko 3 millions 200, ndax nag bu ñuul bi ñu ko génneel, jël naa nag boo xam ne 650 000 la, moo génnee lépp danger bi.
Mhm. Nag bu ñuul.
Ba génnee nag bu xonk, génneel ko ko, defal ko 70 sàmm dolla kun tubaarkàlla.
Waaw.
Nag boobu bi ñu ko defee bu moo génnee rouge bi, moo génnee danger bi, blanc bi moo ko blanchir ba mu set wecc, ñu raje ko génnee ko. Man mii dama am paar, maa ko libéré ci baatin, génnee suñuy sarax, génnee suñuy kurus, génnee mbir yi nga xam ne inaa anzal naa ko fii yëmbal.
D'accord. Kon da nga taxaw xeex. Waaw.
Bi ñuy njëkk a def gerte gi xorom bi dañ koo def prix, ñoom dañoo juum ci gerte gi. Ñoom mbay xaritam boobu bu baax boobu ñu leen nuyu au passage, dañoo def gerte gi yëmbal ba fee ba tribunal. Ma ne leen juum ngeen de, du dellu de.
Mhm.
Ma ne ko tribunal ngeen di def ba yëmbal mooy libération bi.
Bépp yëmbal. Ok.
Ñu defaat ko pigeon yi, ñu defaat ko, defaat ci ina anzal naa ko fii yëmbal sànni mu dem, ina anzal naa ko fii lay retour xadara bi da nga koy dindi, ina anzal naa ko fii course ku ne xam ne day xëcc ak mbaxana, mbaxana moo doolee bopp, moo féetee foofu benn mbaxana bi ngay jël ci course yu weex yu blanc yu bind allaaxu, bu ci nekk ñett nga ciy chargé, am luñ ciy wax luñ ciy def nga génnee ko.
Def ko. Ok. Mhm.
Kon man ay rawaanu ilimaan laa àndal.
Mhm.
Kon Fallou Fall en personne xam ne ne maa ko libéré prison ci baati
Waaw, loolu moom leer na vraiment waaw.
ci koo xam ne 15 ans la, ma xool wax samay rawaan wax ma soobu.
Mhm.
Kon nag wàllum prison, wàllum def-def, wàllum liggéey, wàllum xabtal ba pare yu mel nii tamit Abdou Khoudia dañu war a taxaw xoolaat wàllum viol.
Dafa bari de.
Ousmane Sonko tey bu nekkoon woyaa woyaa, Ousmane Sonko bu nekkoon ku nooy bopp, Ousmane Sonko bu nekkoon mankan kunkan kunkaran kan kan nii lañ koy def.
Mhm.
Te boo xoolee Ousmane Sonko ak Fallou mi dañoo bokk ay mbir.
Waaw.
Fallou waaliw la de.
Fallou Fall.
Fallou Fall keroog bu mu génnee sama xel ci Ousmane Sonko la dem, ñaata mbooloo ko topp. Lii Ousmane Sonko rek nga ko gis ci àdduna, prisonnier bu génn kaso ay mbooloo topp la, xaw nañu nduru ay mbir.
Waaw.
Te Ousmane Sonko mbir mi ci viol lañ ko tegoon, Fallou Fall mbiram ci viol lañ ko tegoon.
Mhm.
Kon nañuy xoolaat Ousmane Sonko Ay mbiram li ko topp yépp affaire viol. Ousmane Sonko bu nekkoon manquant, nekkoon woyaa, kon li ñu def Fallou Fall lañ koy def, tëj ko ba doyal, xëy ne ko toppee ñu la dara.
Mun ngaa dem.
Mën ngaa dem.
Ok.
Waaye nag dafa nekk jàmbaar fàq dëgg ak lu Yàlla suñu borom dogal ci moom. Tey Fallou Fall tëj nañ ko 15 ans, mais ñii tëjaate nañu xool ñii tëj nit ñi. Ba pare gis nga kaawu Fallou Fall dafay bëri. Ñaata nit lañ jàpp ci ay ray, téye la 15 ans, téye la 20 ans, xëy libéré la, ne la toppee ñu la dara.
Bari na de.
Ñaata nit lañ tëj ci viol, xool ba mu neex leen, mais qui va payer les pots cassés? 15 ans yi kan moo koy tëdd? 10 ans yi kan moo koy fay? Nga yàq nit ki àddunaam, yàq avenir am ci lu bon. Te gis nga lu mel ne Fallou Fall mi am na ci kër yi ba tàyyi. Moo tax góor ñi sëngeem nañ de, ñi becco lañ topp, ñi daanu bu neex lañ topp, ñee fer lañ topp, ñee jaljali lañ topp, ñee dañ leen a nopp ba yàqu seen àdduna. Moo tax gàllaaj mën na lu ne, ndax xam nga ne bàyyi Fallou Fall mii, ndeysaan, dañ ma ñaan sax bu ma ci waxte nga taxaw tribunal sa jabar ak sa doom. Kan moo la gënal? Ex doom amul fenn, ex jabar chaque jour nga dégg ko.
Dëgg la.
Nga war a xam ne sa ngéem na, jàpp nañ la ci gàllaaj. Te Fallou en personne nee na ma toppee ma sama papa dara. Ma ne ko bul toppee kenn dara, ku plainte dara, fajum Yàllaa gën bu nit. Te ndaw si dana feebar ba ñu yuuxoo ko, te bu guddatee fan sax Yàlla la.
Ah, ndaw si de.
Kii billaahi ki ko def lii tantam ji bu guddee fan Yàlla la. Yàllaa yor bakkan, du ma ne kenn day dee, waaye bu guddee fan. Billaahi wallaahi taalaahi Yàlla la. Li ma seet wan ma gis ko sama vision bi, baatin ak Bachira wan ma ko. Bi ñu génnee sarax bi nag, dàll bi bi ñu ko jëlijee, bi ma sama rawaan yi jëlee dàll bi ñu dóor ci guy ga fim laa bi ñu roccee dàll ba indi ko, ci la commencé am tan, yaramam commencé féex. Ñu def sarax yi, incha Allah rabbi mu am kenn ku dëgëroon, am ñaar ñoo xam ne ci ñu yoroon dossier bi oyof na, waaye kenn ki moo xawoon dëgër. Bi ñu ko defee ñoom it ñu xool xoolaat xam ne kii waruñu ko toppee dara. Kon nag jaaraama juge yi nga xam ne ñoo mujjee jugé Fallou Fall, ñi nga xam ne jàng nañu seen droit, xam nañ ko, maîtriser nañ ko, te duñu tëj nit ci erreur. Ndax 15 ans nga tëj koo xam ne bi ndaw si taxawee ñu laaj ko ana kayit yi, mu naan ba mu amee ndox ma daa dem. Te kër goo xam ne la nga xëccoo, kër goo xam ne deux chambres salon la, padd mu nor, loo ci xëccoo? Ah, loo ci xëccoo? Ngay jël ay doomu jàmbur, lor leen, génnee leen, indi leen ay problème, jàpp seen papa, liggéeya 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 liggéey liggéey ba xàmmetul janjan joor, ba mémoire bi marché tul. Pour lan la? Kon àdduna bi nañ ko xoolaat. Kon Ousmane Sonko bu nooyoon boppam, lii dal Fallou Fall moo ko naroon dal. Ndax laaj nañ ko fi prise de sang, laaj nañ ko fi nangam, laaj nañ ko fi nangam, lu ne. Tey jii bu nooyoon bopp, tey jii lii ko dal kii moo ko war a dal. Kon moo lay wan ne Yàlla suñu borom day àtte ci saa su nekk, Yàlla suñu borom day àtte ñaar ñu xeexul. Macha Allah, Fallou Fall di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér-gu-yaram. Gisaat naa sax fan yi beneen daam bu génn.
Waaw, ne dañ ko kii.
Waaw, ne dañ koo jële yàmbaaw ak expliqué ak ay yooyu noonu. Ah.
Doy na waar de.
May mag. Ma ci wax man.
Loo ci Jàngat loolu, loo ci jàngat ci loolu?
Déggoo li ma la wax, duma ci wax, duma ci sóobu.
Femme bi génn wax ko dañ ko jiiñ.
Jiiñ.
Waaw, 3000 et quelques yamba kilo.
Yàlla yaana daal. Fallou Fall xam naa ne blanche na te set na, dañ koo sosal. Te samay rawaan man, képp ku set, képp koo xam ne dañ laa sosal, képp loo xam ne dañ laa def loo xam ne tey du dëgg, ma taxaw xeexal la man. Barke Seydina Muhammad. Fallou Fall génn rek, ku ne génn di victimiser wu, bëgg ñu kañotal la. Fallou Fall génn rek nga échec. Fallou Fall génn rek, ku ne génn nga naan dañ lay ni ngay sosal.
Da nga jàpp dañ ko bëgg ñu ko dañ ko déglu.
Kaay ma jaay la dànq yi, ndax xam naa yow liggéeykat nga, su ma la ko jaayee di nga si gañe. Ma ne ko nañ dem. Bi ñu demee, moom mu ngi chargé, mu ngi wàccee ci benn oto di yéegal ci benn oto. Ma xaar ba sonn, pare wuñu. Ma ne ko man dama yàkkamti, damay dem. Mu ni ma xaaral léegi ñu pare.
Loolu daa mel ni sawaloo ci quoi ci.
Ah. Léeg-léeg nit échec de, nga tëdd dara génn na dañ maa jiiñoon, dañ maa def nangam, dañ maa def nangam. Man de seet lu ma ci wax doomu aadama du dañ. Képp ku ma gis ne dangaa taxaw nekk ci injustice, ni ma ko defee ci Fallou Fall, génnee samay dërëm, samay 3 millions presque et quelque, 200, génnee samay sarax, jënd sama nag 650 ci des bu ne ma jëndee ko 450, def ci samay sarax, li ma def ci ay carax, li ma def ci ay dàll, dugub, mboq ak ceeb, ñaata 27 kilos laa def ci ay 33 kilos ci ay limu atam, xaw ma lu mu toll, ak yeneen ak yeneen li ma def ci perkaal, def lépp. Xam naa ne Fallou mi li muy wax dëgg la, que dañ koo tooñ. Waaye pour keneen ku génn di victimiser wu wala nga génn def li ngay def, tubaarkàlla ba échec, Ñu jàpp la nga génn pour naan sénégalais rek lay jox. Ah, man de jiiñu ma kenn sama gémmiñ gi. Ah waaw daal, xam naa dañ ko tooñ te xeexal naa ko.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Loolu moo nekkoon actualité yi nga xamante ni vraiment mu ñu ci woon ñàkk a bañ a waxtaan. Donc dañuy dem ci liggéey bi, wàllum seet.
Toufa, kontaan naa ci yéen.
Waaw, D'accord.
Xadijatu. Macha Allah.